Maa ngi lay nuyu.
El Hadj, maa ngi lay ziar, di nuyu auditeurs yi ak Abdoulaye Diop, ñi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel ci RFM 94.0 yëpp yëpp yëpp. Hadj, maa ngi ziar.
Jërëjëf.
Démb damaa nekk en retard te ba tey gisuma nga wax ci.
Démb.
En retard laa nekk, mais démb moom da ngaa gis li xew ci corniche bi.
Non, ah.
Corniche bi dañ koo baare ba ñëpp di wiiri.
Xam nga lu dul faju moom.
Waaw.
Bu ca wax.
Waaw.
Te dama laa bërgal ci côté boobu moom. Xanaa leneen. Côté tardé yooyu bërgal naa la.
Fi ñu toll nii.
Man kay nag moom, mun naa wax waxati. Ndax souvent c'est pédagogique, mais dëkk ca. Boo ma seetloo, lu dul faju du ma ca wax.
Men da ngaa sonn fi ñu toll nii ci wax ji.
Parce que mënoo yore kër. Façon bu ne ñu dajale ko indi RFM. Façon bu ne nag. Secteur boo fi dugg, ruq boo dugg ci kër gi. Animation ba, journaliste yi, techniciens yi, chauffeurs yi, ruq boo dugg rek am na fa kenn koo xam ne rek comme ñebbe ci cin.
Mais est-ce que xam benn affaire?
Mënoo lijjanti jooju yëpp.
Est-ce que xam benn affaire? Yow dafa am foo xam da nga ma faa kepp, dafa am foo xam da nga ma faa jàpp, parce que dañoo pare ci fin d'année yi, ma sonnoon loolu, bëgg noppalu ko. Looy def naa ko ci kër gi, genre infraction bu ne nga may romb nii di ma vu di ma romb dooma faal. Dama bëggoon nga ni ma yow da nga lay sanctionner 5 jours wala 10 jours.
Gis nga stratégie tànqam la ak stratégie de multiplication par zéro. Waaw.
Yàlla.
Gis nga àddina da ngay xool ña nga mën a defal, ña bëgg a dem nga ànd ak ñoom. Waaw, ko xamante ni dafa laa lankal.
Mais est-ce Mais est-ce que dañoo war a multiplier à zéro violence yi nga xam ne âge mu ngi continuer te xale yee koy def, ndaw yi nga xam ni sañ naa wax ak ñoom te ñu bokk génération te ma maas ak ñoom?
doo ko ba.
Âge violation bi continuer. Ñu ciy wax mu ngi gën a continuer.
Et puis di yàqal sa bopp.
Ay di
C'est-à-dire xam nga nañ daan fësalee mer jamonoy maam ya ba léegi. Àddina dafay dox nag. Am na loo xamante ni ay acquis la, maanaam yoo xam ni bu doon looy for di def sa panier, yoo tëmbal ci panier bi ba nuppi la, bu ko këpp. Boo génnoon tey toj woto Dakar Dem Dikk yi, koo ko tojal nga foog?
Sa bopp yaa ko soxla.
Di nga romb arrêt yi ak nit ñeeg ndeysaan coono bi, naaj wi, nga rajaxe bus yooyu, yow koo ko tojal? Yow ministre nga ko tojal. Génn dara boo lakkee gaal, yow koo lakkal gaal?
Sa bopp.
Maa ci napp wala yow? Agence Senelec ba kan moo ko fa tax a nekk?
Yéen ñi fay
du seeni courant. Mais loolu nag il faut que mu am ñuy wax ak ndaw ñi dans ce sens. Ku leen wax leneen loolu dug njàmbaar.
Mais est-ce que
xam nga luy njàmbaar? Liggéeyal sa réew, indil sa réew trophée, indil sa réew daraja, mais yàqal sa réew du njàmbaar.
Mais est-ce que du mer ba sës? Xam nga comme liñ naan lu fees day tuur, est-ce que du mer ba sës?
Waaw, léegi kon nañ fexe ñun ñëpp, man ak yow ak keneen, bis bu ñu meratee ñu fexe xeex ak suñu mer.
Nit ñi duñu benn.
Xam nga nit ku dul mer amul. Revendication mënut a ñàkk ci dëkk et cetera. Kilifa yi tamit nañuy anticiper ci wàllu communication bi. C'est-à-dire boo gisee souvent yenn aba du am jot, mais anticipation la. Te nag am nañu moyen dem ak dikk gi, nañ ba génn bureau yi, bàyyi dijj gi réunion yi. Loolu tam dafa am solo ci réew. Yëgoo bu amee dafay toroxal seytaane, mais bu kumpa amee, la nature a horreur du vide. Les gens dañuy toog naan foog naa, foog naa, foog naa, ba nag comme ni nga ko waxee, bool ba rembet tuuru. Ils ont l'obligation d'aller vers les gens et vice versa. Mais quand même du leneen ça, il faut que mit bi ñu bëgg a toftal ci ay ministre, président woo nangam nangam, directeur, chef d'agence woo, patron, ñu teggi ko.
Suñ
Loolu c'est juste pour une organisation.
Ay Lacoste ak ay shirt wàcc sur le terrain.
C'est pour une organisation dans le travail. Bu fekkee dafa jur safaan am, jaratu ko, jaru ko. Il faut essayer d'anticiper. Waaye loolu dàqul li ma njëkk a wax, xale yi, ils n'ont pas le droit.
Mais kilifa yi, est-ce que.
Ndar ak Thiès ak Dakar ak Tamba ci yem, le bien public kenn amul droit yàq ko.
Mais est-ce que ak fugg bi nga xam ne mooy nekk ci xale yi, xale yi bu ñu dee mer du ñu xamee fu ñu taxaw, est-ce que kilifa yi, parents yi laa bëgg a wax, est-ce que waruñu entourer xale yi ne leen kaay leen ngeen ànd ak dal?
D'accord, waaye yow booy wax ak ñoom sa xale yi, da nga leen di wax dëgg. Fuggu xale mooy lan? Tey sama yaay gis naa ko situation bi, dinaa ko ñafe génne ko ci. Loolu mooy jàmbaar.
Moo tax xale yi bëgg a dem géej, moo tax xale yi bëgg a dem géej di laaj seen ay licence de pêche ak yooyu.
D'accord, mais am na noo koy laajee. Doo am licence te boo moytuwul sa bët du ko fekkee. Bu ñuy sànnante xeer tuur sa bët, di nga nappi nooy gisee jën? Ah waaw, mu ngoog. C'est-à-dire lépp rek ak raison.
Ci yar, ci teggin, ci dal.
Ak xel mu dal. Raison. Dàqul nag leneen li, parce que nit moom kuy dund da ngaa bëgg lu gënal saw nekkin dans tous les sens. Waaw, ñiy jiitee ak ñiy jiitoo ci yam. Mais waaw, nañ delloo si xel yi. Il sert absolument à rien. Rajo dañ Ndar démb licencié wadd na.
Et ba tey âge ñu ngi nekk taxaw def face to face, ñii di xaar ñii, ñii di xaar ñii.
Non, waaw, c'est là où ña waroon anticiper ak kilifa diine ku mën a doon ci diwaan ga defuñ ko woon nag, ñu daal koy def léegi, bañ di xaar. Bu ñu xaar ba yëf yi toj ñu soog a ñëw naan dañ koy tappalewaat. Nanuy anticiper.
Ci loo mën a gis, licence yi jur na fi problème, jurati ko fi. Normalement waroon nañu def ay réflexion ci ay solutions yoo xam ne anticipative, parce que du guléet quand même ñu wax waxi licence. Leneen noonu Sénégal daal, boo bëggee dégg dëgg, ñun dañu bëgg rek lu dul ñu koy régler ci wàllu comme événementiel rek daal. Waaw, du jot, du ñu anticiper ci dara, du ñu planifier dara. Moo gis li nga gis jaxasoo gi ci réew mi yëpp, fu neex waay gaare, fu neex waay jaar, bañ toog fii tey en 2020 naan nañ leen bale ji. Xam nga loolu quand même, mais loolu nag.
Dañu nekk en retard quoi.
Nañu Il faut inverser la tendance.
ci yu bari.
Te loolu nag ñëpp a ciy jàpp, ñëpp a ciy jàpp, waaw. Mais jeunes yi daal, loo ci mën a dégg aba, nañu góorgóorlu ci xam ne fii ñu toll la ñu mën a lijjantee ëllëg, bala nga ne naam ne fa de.
Et ñu bàyyiwaat xel ni bu dee par at bu ne war nañ cee def 10, bu ñu yàqee ci at mi 10, at mi 20 wala 100 lañ ci war a def. Donc suñu bopp rek la ñuy gën a sonal. At mi tant que ñu ngi gën a yàq, at mi di ñëw li ñuy gën a créer yeeg di ko gën a def day gën a bari.
Et puis gars yi indiwaat autorité, c'est-à-dire xam nga bu njëkkaat nag aba, ay magi koñ sax danañ am ay xale yu leen déggal. Ministre am agent bu ko déggal. Policier ba noonu, keneen noonu. Mais dafa am léegi, dafa mel dafa am lu rocceeku ci réew mi quoi. C'est-à-dire que bu fekkoon ni autorité boobu mu ngi am, ku ci ne sa autorité ak sa bu morom, bu ñu ko dajalee ak déggale am, dina tane.
Ak ay
T'as l'impression que xale yi amatuñ kilifa, c'est-à-dire mbedd mu tasaaroo, amul sax chef de quartier, chef de nangam nangam, président commune, amul ku leen mën a waxtaan ba seen xel dellu si. Ça veut dire que ku ci ne yaa ngi fàtte sa morom. Écart yooyu ñuy def nag muy gën a xóot di gën a xóot ba réew mi léegi kenn contrôlé tul kenn. Dafay incontrôlable.
Nañu dal rek daal, nañu dal rek, lu ci mënti xew rek. Nañu dal te waxtaane
Ba pare delloo si ressort yooyu di liggéey ci penc mi. Les gens fii daal, ku ne sa bopp nga tal, jàpp réew mi rek dafa ni tong-tong la, ku jël sa wàll noppi, ku jëlagul sànni xeer et cetera. Dañoo war a jëlandoo, fexe ba ku ne yëg sa bopp ci réew mi, jël sa wàll ci waxin, parce que yi fi du wàll, mais ku ne yëg sa bopp. Li koy mayee nag mooy fexe ba rabasser te mbir yi de telle sorte que di nga jot sa droit. Boo bëggee faju faju, soo demee commissariat wala feneen, doo soxla di joxe ay 1000 francs ay tribunal pour jot sa këyit et cetera, nga jot say àq. C'est-à-dire que bu normalité amee, ah, dina tane.
Lépp tegu ci yoon.
Mais buñ ku ne sa sama yoon newu ci moom, foo ko waxee da ngaa xamul àddina.
Dëgg la.
Man ngaa toog ak say millions fële, yëf ya daanu ne rajax sa kaw, yow doo tal say millions.
Daal lay fekk si. Yow mi doon wax sa yoon nekk.
Mais foo koy lekkee millions yooyu?
Dëgg la de.
Bu amul jàmm.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Waaw, mu ngoog.
As nañu waxtaan rek, na xale yi dal te mag ñi waxtaan ak xale yi, c'est très important.
Ba tey waxoog waa Guet Ndar yi de doon na nga am.
Dama fay faral di am ay spectacle lu bari.
Après ba ci lan?
Dama fay faral di dem lu bari.
Mais ba doo wax dëgg.
As ay waay, wax dëgg ak ñàkk wax dëgg, xam nga yaa ngi nii sa yoon nekk ci loolu moo wóorul. Man sama yoon a ngi ci. Mais maa ngi naan la na xale yi dal, mag ñi waxtaan ak xale yi. Dama fay faral di dem lu bari.
Léegi Xale yi toj démb oto yeeg yooyu.
Waa Guet Ndar yi. Li ñu nekk vraiment mënoon nañoo gën a waaw, xale yi mënoon nañoo gën a dal, mënoon nañoo gën, waaw.
Non Abba nag vraiment.
Waaw, as nag man nitu jàmm laa, man ci jàmm laa ne. Na xale yi Ndar yi gën a dal. Vraiment maa ngi leen di massaw et di leen wax ni li ñu yàq noonu ñoo ko moom, mënoon nañ ko bañ a yàq. Et comme dama fay dem lu bari, dafa am spectacle. Daal damaa bëgg am samay man daal, waaw.
Aliou.
Je vais avoir mes limites daal.
Baax na. Xam nga mbir bu nuyoo da nga koy fay.
Waaw.
Di nga fa mas a def concert.
Bu doon xale Thiès.
Di nga fa def concert, xeer yi xeer yi.
Xeer yan te ñuy samay xarit ñaan.
Ah Dogal bu doon xale yi Thiès ñu xam.
Bu doon xale bu doon xale Bu doon xale Thiès dinañ ma dégg.
Maa leen di yàq lu ne pare daal di jaar nag ci digg Thiès nag. Di leen xool. Matar a ngi janoog man.
Waaw.
Bu doon xale yi Thiès ñu xam.
Xale
Danaa leen di yéen ngeen foog ne lii mooy génne Thiès ci pauvreté bi mu nekk. Dëkk bu amul usine, amul dara, ngeen war a góorgóorlu, ngeen fay sànni xeer.
Az.
Ah.
Xale yi Gendar yi ma ni.
Dëgg boo ko waxul da ngay wax safaan.
Az nan gën a dal rek laa wax. Xale yi Gendar yi nan gën a dal.
Prochain concert Ndar kañ la?
Te ñu wax waaw, moom laa xamul moo tax.